Wax kon boog ñu ànd ak waaw.
Jóg leen waay, jóg leen waay. Kii Doudou Ndiaye Rose ay maamam waay, jóg leen waay.
Kooku Doudou Ndiaye Rose ay maamam. Kii magam mooy Sadio Laay.
Macha Allah.
Kon man magam laa.
Dëgg la.
Ndax xaritu magam laa.
Très bien.
Di xale bu yaru di
Mu bokk ak Waadaan, lu mu bokk ak Waadaan sa papa la. Kii lu mu bokk ak Biram Ndiaye?
Suma papa la.
Waaw, kooku laa doon àndal. Ñu dem di tëggi ay tànn bee.
Waaw, waaye Alaaji Moustapha Ndiaye Rose ngi ne la.
Macha Allah, macha Allah.
Muy suma papa mu gunge ma.
Ndeysaan.
Dafa rafet.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Lamine, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu waa Sénégal. Di leen nuyu yéen suma mag yi, ndax c'est la famille. Ah, di nuyu suma papa Youssou Ndour ak Aïssatou mi nekk fii. Di nuyu waa HLM bi nga xam ne fa laa jógee.
Dëgg la.
Donc di kontaan vraiment si.
Ana waa Mengeen?
Waaw, Africa Mengeen ñu ngi fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi Aca.
ñu xool vidéo bi te dellusiwaat. C'est toujours dans Week-end Star.
Sargal leen jigéen, jigéen mooy sunu yaay. Sargal leen jigéen, jigéen mooy sunu yaay. Sargal leen jigéen, jigéen mooy sunu yaay. Ndeysaan. Sargal leen jigéen, jigéen mooy sunu yaay. Sargal leen jigéen, jigéen mooy sunu yaay. Sargal leen jigéen, jigéen mooy sunu yaay. Ndeysaan. Jigéen oo jigéen ma way. Jigéen sunu yaay. Laay lay la la. Fandoy Mbay jigéen la.
Voilà, très bien, une belle vidéo de Mo Lamine Ndiaye Rose, sargal delloo jigéen, ndax xam ngeen ne jigéen moom loo ko sargal doyul, ndax boo defaree benn jigéen defar nga société, te ñuy ay référence yu mat. Ñu ñaanal suñu yaay ñu yàgg fi lool te xamante ne yaay yi jot nañu jiitu, ñu ñaanal leen fa ñu ne gënal leen foofu fa ñu jugee. Nga woy nag jigéen, sargal jigéen, delloo buum ca mboy, ndax la nga fi fekk moom nga nekk di continuer, muy suite logique. Fan nga fentee loolu? Fan nga ko fentee ne daal man daal faa ma def dara daal delloo njukkal jigéen?
Waaw, wax nga ko léegi. Xam nga jigéen moom mooy jigéen. Jigéen.
Jigéen.
Jigéen. Ñooñu chaque jour da leen war di way. Parce que inspiration bi moom yomb na. Parce que boo xoolee ci sa yaay rek, ni mu sonnee ci sa kër waajur bu góor rek, war nga koo way. Te woy bi dama koo way moom Fatou Ndoye Mbaye, Mbaye Moussa Jama Kumba Seen, Mbaye Goli Fatim Ngone. Donc inspiration bi foofu yomb na. Parce que jigéen ñi ñooy sunu lépp. Boo teralee jigéen, sunu borom teral la.
Dëgg la.
Macha Allah, ma jël way wi nag way leen ko. Mu neex loolu nag. Waaw, ndax jigéen mooy sunu yaay.
Waaw, Samira am na lu mu ciy wax de.
Waaw, dëgg du neex.
Waaw, ni mu ñu sargalee sax, macha Allah, ñun kontaan nañ ci. Mais moo Lamine, tey ça fait combien de temps nga nekk ci musique bi?
Waaw, bi may nekk ci musique nag, mun naa wax ni yàgg na yàggul. Boo xoolee dañoo nekkoon ci tànn béer yi. Ku ñu xam boo nee famille Doudou Ndiaye Coumba Rose nga xam ko ci sabar. Waaye nag boo amee beneen famille boo xam ne famille suma côté waa kër yaay muy El Hadji Badara Mbaye Kaba. Donc way bi foofu la ñëwee.
D'accord.
Mun naa wax ni Tëgg mi fii, way mi fii.
tëgg bi fii, way bi fee. Tey bi cocktail.
Waaw.
Bi mélange.
Te way Macha Allah, kooru daaw la ñëw.
rek lay def, waaw.
Ba mu ñëwee kooru daaw ñu liggéey ko, ñu dem Sorano def ko guichet fermé.
Macha Allah.
Loolu maa ciy wax de.
Waaw.
Kii mooy Modou Lamine Ndiaye Rose. Du Ndiaye Rose ay maamam.
Sama waay nga.
Bu tëggee mu neex, bu mbalaxee mu neex, neex bu woyee mu neex. Yéen a ngi dégg science ci xel. Kii yooyu borom yëngal kël. Moo Lamine doo ko yëngal. Xam nga ni loolu dafa fees.
Waaw.
Moo Lamine doxal.
Waaw Toch, mooy li mu wax rek.
Ci dama ko bëgg de.
Ñun danoo sonn si aar.
D'accord.
Waaw, ñun sunu àdduna yëpp aar la. Yàlla moo ñu nattoo si aar. Waaw, moo tax.
Ngeen sant ci Yàlla
def. Dañuy sant Yàlla rek. Fexe nag imposer sunu bopp. Parce que looloo fi ne.
Très bien.
Liggéey.
Mado.
Waaw, alors fi mu ne nii génnee na benn vidéo boo xamante ne da nga sargal jigéen. Donc lan nañu mën a xaaraat loo xamante ne mun nga ñu ko proposer waat?
Waaw, ñuy xaar nag parce que comme li ñuy wax moo Lamine Ndiaye Rose.
Xam nga ku sa papa nekk sa ginnaaw, donc ko dafa war a liggéey ba dee.
Wallaahi.
Waaw, ndax Macha Allah, waaw.
Yàlla na.
Mais ñi ngi waajal album. Te it ñi ngi waajal ay événement yu mag, parce que tey boo xoolee Grand Théâtre El Hadji Doudou, war nañ fa dem nag.
Macha Allah.
Koy def de.
War na sët sët dem fa. Woo soppe yëpp ñu ñëw.
D'accord.
Te loolu lu mën a nekk la. Te loolu incha Allahu ñu ngi koy waaj di ko def bu neexee Yàlla sunu.
Très bien. Et pour terminer, Betty.
6 mois nga jàpp Sorano def ko gisee fermé. Boo wootee Grand Théâtre war nga ko woote, boo wootee wul war nga ko woote.
Très bien, Betty, ñu jeexal ak yow.
Aïcha, moom mi ngi noonu comme ni ko Toch waxee léegi, am na yoo xam ne fi mu toll nii xale yi xamee nañ la ko ba pare. Muy say xeetu kebetu, muy ci say moo di sabar yi. Sabar yi dañ daan wax naan après Tabaski, lendemain